Bay te mu am engrais de fond ci diiru 2 ba 3 fan laata ma ji. Ma pulvériser benn quantité bu 7 ba 8 pulvérisateur wala siwo ndox yu 15 ba 18 litres hectare bu nekk. Bu dee toolu ceeb, mboq, dugub, gerte boo xamante ne mus nañ cee bay, damay natt ñaari bouchon Green OK ci 15 ba 18 litres ndox, ma pulvériser ci kaw NPK yi ci suuf si bu dee appliqué nañ ko, ak itam ci kaw urée bi bu dee appliqué nañ ko. Jàppaleen ne NPK mooy azote, phosphore, potassium. Damay pulvériser quantité wu 7 ba 8 pulvérisateur wala siwo ndox ci 15 ba 18 litres hectare bu nekk. Jàppaleen ne boo leen di pulvériser Green OK ci suuf si da
Bokkul ak kenn ci téléphone. Téléphone rek bàyyi ko ci loxoom. Touba Kër Ñang communication chez Mamor, vente en gros ak demi gros, lépp loo xam ne dafa jëm ci téléphone wala batterie wala flash car, écran, connecteur, chargeur, back cover, habillage, accessoire pour bépp réparation wu téléphone. Loo soxla ñu réparer la sa téléphone, matériel ba moom am na ko. Maam dafay dem ba Chine, dem Dubaï, indi marché.
Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Bawal TV. Naar Fall mu ngi leen di nuyu, di amaan mbégte, contentement di jàkkaarloo ak yéen. Mbokk ñu nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu mbokk réew mi ak mbokk bitim réew, di ñaan jàmm ci réew mi. Waaye mbokk yi, ku ne xam na ni le 5 novembre fële ci arène nationale, Luc Nicolaï Enco moo fa woote combat bu mag di combat royal. Ñu yàgg kaa waaj nag ay at, depuis 2019 ba léegi coow lee ngi biir Sénégal, am Modou indi Ama, am Modou indi Ama. Lamb ji nag ñu jàpp ko le 5 fële ci arène nationale, diggante Modou Lo ak Ama Baldé. Mbokk yi, nee na leen ñu leen di toppal actualité, waaye tey ñu ngi fii ci biir Pikine, jël si kenn ci doomu Pikine yi koo xamante ni macha Allah marqué na empreinte am ci Pikine. Pikine jaral ko lu ne, ku laal Pikine laal ko. Tey moom lañ seet, fas yéene waxtaan ak moom ci làmb jooju. Kookoy kan? Am borom Pikine. Moom lañ seet si tey, fas yéene waxtaan ak moom. Duñ def lu dul bàyyi ko mu nuyoo, ñu dugg ak moom ci waxtaan bi. Am, nuyu nañ la, siyaar la.
Alaaji Naar, maa ngi lay fay, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu képp kuy seetaan Bawol TV, di site bu mag bi, site bu wër àdduna, site bu ndar képp réew mi. Di nuyu sa caméraman, di la nuyu bu baax a baax, di la wax dalal jàmm fi mooy Pikine. Ici c'est Pikine, Pikine dëkk bu mag bi. Ah, maa ngi nuyu Ndonga Ndiaye, dafa ko téléphone, di nuyu place bu nu place ma toog. Lamine sama waay la, maa ngi koy nuyu. Lamine maa ngi koy nuyu baax, di nuyu Papisco, di nuyu gars yëpp, képp ku nekk fii si rond-point Dominique, maa ngi lay nuyu bu baax. Fii su ma yeewoo suba teel, daanaka si ñoom laay toog ba yenn heure yi ma doog a xëy. Samay waay lañ, samay doomu ndey lañ, maa ngi lay nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Di nuyu kenn koo xamante ne sama waay la, muy Fallou, Fallou Tailleur, nga xam ni bañ na ko sama mbokku tailleur, mais man yëree may sol yu bari moom moo ma koy ñawal di ma ko jox. Sama waay la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu képp ku ñuy seetaan rek, di préparer laaj boo laaj ñu tontu ko incha Allah si kàttanu Yàlla.
Nuyoo bi am na solo. Joueur bu mag bi xàmmee na ko nag, joueur bu mag la de, numéro 10 bi. Am ñu jëm bis boo xamante ne Sénégal gépp ñu ngi koy wàcc, mu war a dox ci diggante Ama ak Modou Lo. Yéen waa Pikine, fan ngeen toll ci wàccaay?
Bis bi mënul weesu lu bis. Te naar booy xool façon lamb bu ne jaar na fi. Te damay bëgg képp ku dëkk Pikine nga bañ a jëlee affaire yi dënn, nga jëlee ko tempérament quoi. Ndax lamb mënul weesu lu lamb. Xam nga lamb bu ne jaar na fi. Te lamb warul tax Pikine ak Parcelles ñu ñaawoo. Ñun ay jeunes lañ, nekk xale. Te dañ naan jeune boo nekkee si kaw suuf warul jox sa yaay xaalis de ko may jàmm. Ni nga koy mayee jàmm mooy nay dégg doomam mu ngi si jàmm. Ama ak Modou Lo dañ leen fay xaalis pour ñu signer contrat pour ñu bëri arène nationale. Ñun supporters yi dañ ne ñu pour ñu sañte lu rafet, sol lu xeeñ lu neex, ñëw stade pour dooleel Ama Baldé. Loolu la gars yi, loolu lañ gars yi sant. Kon lamb du affaire de violence, du affaire de bandi. Lamb affaire de noble la. Xeexul noble boo si dem da ngay def yëfu noble. Te lamb ji gars yi nga bëgg a yóbbu niveau boo xam ne yeggu fa. Waaw, ñaari mbëri na yegg si ñoom, mais entre supporter warul yegg foofu. Te nar bul fàtte am na xarit Parcelles, waa Parcelles am nañ xarit Pikine. Te lamb ji day jeex, mais suñu diggante du jeex. Tey am na Parcelles ñoo xamante xam naa ne ba pare, te bëgguma lamb ji mu ñaaw ndax man ñi ñaaw ndax lamb.
Jaru ko sax.
Te am na waa Parcelles ñoo xam ne xam nañ ma, bëgguma ñu may dégg si ñaaw si loo xam ne mënul weesu lu làmb. Kon dama bëgg ñun ñëpp ñu àndandoo dal bala 5 si kàttanu Yàlla, Yàlla may Ama ndam si kaw Doudou Lo.
Ndeysaan, Doudou Lo nga wax, doo wax Modou Lo. Mais Pikine yaqin ngeen am ni Ama Baldé day daan Modou Lo, ñëw daan ko facilement, jël roi bi indi ko Pikine. Ngëm-ngëm gi ngeen am ci loolu jaaxal nañu bari.
Aduna boo xëyee di yóbbu di jug sa lal sax, amal gëm-gëm fu nga jëm da nga fay am fa nga bëgg. Maanaam aduna lépp gëm-gëm la.
Fépp foo jëm si àdduna, amal gëm-gëm, amal yaakaar bi. Mais tey àdduna, ndaw lu nekk si yoon moo neex a yóbbaale. Tey boo bëggee ko la yóbbaale, oto boo bëggee mu yóbbaale, da ngay taxaw si kaw tali. Boo taxaw si kaw tali pour mu romb la yóbbaale moo gën nga tëdd sa gaala bëgg ko la yóbbaale, mënut a nekk. Ama nekk na xale boo xam ne mbër mu neex a ñaanal la, mbër mu neex a ngemb la, mbër bu am gëm-gëm la, mbër bu bëgg lu muy def la. Te am na ambition su muy def, te gëm na lu muy def, te gëm naa ne incha Allah si kàttanu Yàlla mooy jàpp, mooy xeex, mooy bëre, mooy daan Doudou Lo si kàttanu Yàlla.
Mais Ama daan Modou Lo, yaakaar naa loolu du bett am.
Non, du betteel amul fii. Modou Lo ndax Pikine la war a bàyyee bëre ko, incha Allah bàyyee bëre.
En tout cas dafay war a dugg duggaat fi de.
Waaw, moo tax fii la war a bàyyee bëre si kàttanu Yàlla, fii lay retraité. Waaw.
Ayca, mais coow li bari. Coow li yemul ci diggante Pikine Parcelles, mais coow li dafa bari biir Pikine. Dégg nañ ay audio yoo xamante ni fiyete na génn, am nit yoo xam nee nan dañoo gis waa kër Boy Niang ñu ànd ak Makan Mbeng benn dëkk ñuy xeex Ama Baldé pour mu daanu, pour Boy Niang mun a bëre combat royal. Loolu ba nga ko déggee en tant que doomu Pikine, lan la def?
Waaw, dégg ko nag moo tax mag wax day baax, ndax déggoo waa Pikine wax. Inconnu yi rek ñooy wax.
Kii wax kay moom kenn xamul.
Kenn xamu ko. Déggoo tamit ku gën ku dëkk Pikine jël micro taxaw wax. Ñun waa Pikine ba léegi kenn dégguñ ci benn wax. Gis nga, naa fekk baaxul quoi. Te nañ moytu seytaane, nañ moytu tas réew ak tas di jaxase ay nit, nañ ko moytu quoi. Gis nga seytaane, Yàlla na si Yàlla musal quoi. Mais réew mi dafa bëri ay seytaane ak suñ ko sañ a wax. Xam nga seytaane weesul nga toog sa kër, yor sa téléphone bii, def sa audio, dugal si TikTok bi ne gis naa waa kër diw ak diw. Te yow muy wax loolu ñee woo génn nit ñi gis sa. Xam nga man damaa osé taxaw di wax nii, ñëpp di ma xool. Tey su ma waxee dara dañuy xam ne am mi moo ko dara. Mais koo xam ne xamul kenn kan moo wax, kooku naa fekk la te ñëwewul lu muy def.
Te nee na sax yemul ci audio, nee na am na ay photo yoo xam ni bu gars yi dof dof loolu dina ko génne.
Léegi xam nga kooku ñëwewul lu muy wax. Kooku bu ñëwewul lu muy wax day woo Naar Fall na ko Naar Fall kaay jël ma. Man maa gis nangam ak nangam, mu génne photo wan la ko nii. Naar Fall xam ne kat kii ni wax dëgg la. Xam nga tey lu may wax rek, Ama Boy Niang juboo arrangé wul yenn ñi, yenn personnes yi, ndax bu ñu sañoon chaque jour nit ñi dañuy féewaloo rek. Gis nga, nañ moytu ay doomu aadama di féewaloo, naa fekk baaxul quoi. Te wax ju ñaaw jooju dafa ñaaw, dafa metti. Képp ku dëkk Pikine wax ji metti na la. Ngay supporter Ama, ngay supporter Boy Niang, ngay Pikine waa deret Pikine daw sa yaram dalay metti. Moo coach boobu nekk Canada, xam nga coach boobu naa fekk weesuwul si coach boobu, xaw ma jigéen la, xaw ma góor la, coach boobu tam lett boobu.
Coach Bakary.
Waaw, jigéen la wala?
Ah, Bakary kay xam ngeen góor la nag am.
Non, jigéen la wala dafa lett boobu bi moo tax. Jigéen la wala góor la?
Coach Bakary, Bakary duru góor la am.
Dul kat dëgg mooy kooku.
Astafurlah.
Barki Seydina Muhammad, kooku fenkat la.
La def?
Ponkalum dëmm jëmm, yor sa jabar, yor sa doom. Barki Seydina Muhammad, àdduna di la seetaan. Xam nga man damaa ñeme lu may def. Barki Alxuraan du ma rëkkaleel góor Yàlla. Barki Seydina Muhammad, te osé weesuwul nga jàkkaaroog nit na ko dulkat nga. Xam nga fit yamul weesuwul foofu. Man lu may ragal coach boobu noonu, xaw ma jigéen la, xaw ma góor la, xaw ma borom lan la moom daal, kooku dulkat la quoi. Dulkat weesuwul nga.
Non, am rafetalal
kàddu. Du ma rafetal ka, xam nga dama rafetal kàddu gi. Yow nga osé caméra ñëpp di la seetaan, nga téye sa téléphone nga ne Ama bu mu def open press ndax waa kër Boy Niang yi dañoo yor gàllaaj pour yàq combat Ama ba. I ko wax jooju rafet na quoi. Nee naa la woy buy këpp gaal kenn du ko way ci tefes. Gis nga nit da ngay xool lu rafet nga koy wax. Pikine ay nopp garmi lañ yor ndax lu baax lañu bëgg a dégg. Gis nga fii kenn mënu ñoo jaxase, kenn mënu dox suñu mayen.
Mais dinañ ñëw ci coach Bakary, mais ki def audio bi.
Waaw.
Man sax ba ma ko déggee dama ne lii est-ce que du waa kër adversaire Ama ñoo koy def pour déstabiliser waa Pikine?
Xam nga waa Parcelles lu ne ñu ngi koy def. Barki Seydina Mouhamed, te am na loo xam ne lu ma yëg la, lu ma gis la, lu ma xam la. Am na yenn reporter yu bari yoo xamante ah booy bu gàtt yi moo leen mooy woote pour gars yi jël leen.
Ay reporter yoo xam ne.
Booy bu gàtt yi mooy woote pour gars yi jël benn benn gayan pour muy wax si waa Pikine quoi.
Booy bu gàtt bi mooy.
Ku may waxal nii moom xam na boppam bu baax a baax, moom mooy manigaase yooyu noonu. Yaa may dégg? Dama ko bëgg mu régler quoi. Xam nga dama bëgg mu régler. Moom supporter Eumeu Sène la woon. Xam nga li wax Déggoo ma de, ku gàtt ku may waxal moom xam na boo xam supporter Eumeu Sène la woon.
Moom ngay wax naan.
Eumeu Sène Modou Lo ba ñu ko bëggee noox, man maa ko défendre. Te moom Parcelles la dëkk. Ñu ñëpp xamante nañ. Man mii la woo téléphone, barki Seydina Mouhamed ak sama baxandoom na ma am, ma ne ko am, mu ne ma am na waa Parcelles li may saaga di ma menacé. Barki Sëñ To lu may wax ni daa am témoin. Te fii ñu toog di woote, fii ñu def émission bi nii, mun naa woo kenn léegi-léegi ku ko doon saaga ndey, mun naa ko woo léegi téléphone ñu woo def ko nii léegi.
Ki doon saaga ndey kooku.
Ku ko doon saaga ndey di ko menacé, moom tapet la.
Mais combat bii nii daa am lu mu ci def wala lan la?
Waaw, moom mooy pion dam ya. Xam nga ñàkk, xam nga coogu la, day maral ay nit. Moom coogu la quoi. Coogu weesuwul ngay dem di dunguru say moroomu góor. Gis nga nit da ngay diñ, nga am dignité, ndax loo am sa dignité na la ko gënal quoi. Mais man Pikine kan moom fekk mu sañ a fekk ma toog mu ne ma kaay waxal ma si naar lu bon. Gis nga nit bul ñàkk ñàkk fayda.
Da ngay gëm sa bopp, nga am fulla ak fayda, na dignité mooy doomu aadama quoi. Bu jógee si yow dara desatu fa. Man barki Seydina Muhammad, barki Alxuraanu Karim, nit ñañu maa fekk ma toog mu ne ma kaay waxal ma si diw nangam, ñàkkeew ma noonu fayda quoi. Man lépp lu nit lépp lay wax da nga koy gëm, nga diñ sa bopp, nga xam yaay kan. Personnalité kenn du ko utal, yaa utal sa bopp. Diñ kenn du la ko def, yaa koy def sa bopp. Fulla kenn du la ko utal, yaa utal sa bopp. Gis nga nit bul ñàkk ñàkk fayda. Nit da ngay gëm sa bopp. Fii Yàlla moo fi nekk, benn Yàlla moo fi nekk, moom mooy maye, moom mooy xañee. Ndax Yàlla suñu borom moo ne jaamu ma sax si kaw suuf, bala ngaa dee sa wërsëg da nga koy jot. Nit du am wërsëg ma topp ko di ko dunguru, mooy wax loo ma koy wax wala mooy jëf loo ma koy jëf. Non, non, ñàkkeew ma noonu fayda quoi. Pikine laa dëkk, damaa di sama bopp, xam naa may kan. Ñàkkuma fayda ba kenn di ma wax loo na ma kay waxal ma si Modou Lo lu ñaaw wala Modou Lo adversaire am ak Ama si benn tàkkusaan.
Ñoom ñaar ñoo war di wax.
Est-ce que Modou Lo kan war naa ko wax lu ñaaw? Après man mook Ama Baldé bu ñu bëree pare, bu ñu jógee man nu may def?
Man sax dama am kàddu bu Ama wax keroog ci face to face, mais dama yaakaar ni gars yi bàyyiwuñ ci xel.
Non, gars yi waa Pikine nag ñi ngi si bàyyi xel. Mais seytaane nga ñu si bàyyeegul xel. Xam nga seytaane maanaam ndeysaan day kontaan quoi.
Ndax Ama
Yow boo xoolee yow naar yow mii jël nga Ama Baldé si koor gi.
Ndeysaan.
Yow mu taxaw wax lu naay si Boy Niang. Waa léegi yow bu dee yow seytaane nga doo yeewu si loolu noonu. Yow kur kaa kur nga réew ñaar ñi dañoo war a xuloo war a ñëw kii. Barki sëñ Bamba umpee wuñ dara si combat bi.
Mais dama gis ay nit yu am xët-xët ci combat diggante Ama Modou. Ama taxaw publiquement ne Modou Lo man ak moom benn yoon la ñuy bëre.
Waaw.
Loolu am na loo xamante ni bëgg na ko wax mais waxu ko.
Waaw.
Maag Modou Lo benn la ñuy bëre, bu jeexee jeex.
Bu jeexee jeex na, jaru ñaawoo quoi. C'est que loo fi def lamb la mënul weesu loolu lamb. Naar lamb chaque dimanche bu lamb jeexee nit rus na dina def loo xamante moom waru ko woon quoi. Gis nga nit kon may wax rek, lamb ji bu mu tax nit bëgg a sànq moromu nitam, lamb ji bu mu tax nit bëgg a xas moromu nitam, lamb ji bu mu tax nit bëgg a wax ñu ñaaw. Xam nga tey ay kilifa ñu leen jéem a yàq si lamb ji, jaru ko quoi, jaru ko fi. Man nag boo gisee sama tàngal bi yëpp nag, tàngaluma pour combat bi, tàngaluma taw yàquma nit pour combat bi. Mais seytaane bu dal ci Pikine, barki Serigne Bamba, ak noo munti toll ak loo mën a doon ak koo munti doon, barki Alxuraanu Karim, boo waxee si Pikine lu ñaaw ma génn dagal la.
Ayca, am na solo.
Barki Alxuraan.
Am na solo, mais ñu ñëw tuuti ci coach Bakary. Moom nee na Ama bu sañoon du def open press parce que wóorul ci loolu. Na nga ko gisee ak na la ko waa Pikine?
Kooku seytaane la, bëgguma ko dégg. Xaw ma jigéen la, la. Barki sëñ ku barki Alxuraanu Karim, ku génn wax si Pikine noo munti toll, noo munti toll laa wax, ak loo munti am ak dara joo munti am, nga génn wax si Pikine lu ñaaw, barki Sëriñ Bamba ma dal sa kaw ak noo munti toll nag, barki Sëriñ Bamba. Kooku seytaane la, xaw ma jigéen la, xaw ma góor ak léttam yooyu. Baalu wax ji nga nekkee nga taxaw si internet bi ñëpp di la seetaan nga naan Ama war na def open press na waa kër Boy Niang yi. Boy Niang tan na leen lu dul yàqal Ama Baldé. Gis nga àdduna bal tàng si la, loo def sa morom lu ñaaw day dellu si waat. Fii àdduna dañuy yéenante morom lu ñaaw. Pikine dañoo yéenante jàmm, bokk ndey ak baay. Ama dafa yéene Boy Niang jàmm, Boy Niang yéene ko jàmm, yoo ko yéene Sokh jàmm, yéenante jàmm. Xam nga tey seytaane yi nañ bàyyi nekk si tuus di wax.
Ko def 100%.
Déggoo ma de, wax ju ñaaw baaxul quoi. Yow nga taxaw osé ñëpp di la seetaan nga nekk fële, mënoon na nekk Pikine mu wax ko fi, mënoon na nekk bu nekkoon Géejawaay bu ko waxoon sax fa laa koy fekk.
Géejawaay nga koy fekk.
Barki Serigne Bamba bu ak fu mu munti nekkoon. Mais moom
Kon nii ku la mayoon visa jox la kii nga fekk ko foofu noonu.
Billaahi dootu ko defati. Waaye yow Pikine bi jarama sama Barki sëñ non seytaane la.
Am mere nga Bakary nag.
Xaw ma jigéen la, xaw ma góor la, nga ma oui man du ma tudd turam.
Comme waxam ji nii su fekkoon tombeek Ama programme ne du open press.
Waaw.
Ama open press wul, est-ce que waa Pikine tam seen xel du jiixi jaaxane? Ama waxu kii la dégg moo tax du
Pikine mental fort lañu yor, kenn mënuñoo xaajale. Suñu mental dafa baax quoi. Ñun mis nañ lii, suñ jëmee si bi si mag façon bu ne nañ ko dégg. Mais dama la bëgg a xamal benn wax pour nga dégg ko. Pikine mooy Sénégal, Pikine mooy làmb, Pikine mooy àdduna, Pikine mooy déranger. Su jëlee combat coow day bari. Yaa ngi dégg? Pikine mooy làmb, lu am Pikine amul feneen, barki Serigne Bamba. Xam nga lu am Pikine amul feneen? Pokola moo war a bëri le 29. Ama moo stop, Eumeu Sène stop ak Jacob Baldé. Yaa ngi dégg? Bu ñu paree 1er janvier Ama day bëre, Boy Niang day bëre. Yaa ngi dégg? Kon tey dèjà booy xool lamb, boo si génnee Pikine lamb neexatul quoi. Pikine am na 3 VIP yi bëre si kaw.
Macha Allah.
Boo si génnee Pikine lamb neexatul. Pikine mooy lamb. Pikine mooy bëre stade bi neex fees dell nga kontaan. Championnat Sénégal bu Pikine fubalee mu neex, bu bëree mu neex. Pikine mooy Sénégal. Am na ñu muy déranger nag, même fi ma toog nii sax day déranger. Pikine mooy Sénégal. Wax ji may wax nii, Pikine mooy Sénégal bi. Day déranger
Am ñoo xam ne neexu leen. Waa ji taxaw ni.
Da ngay déranger.
Lay wax ni.
Pikine mooy Sénégal.
Ah, du doom Pikine moom.
Moom Guédiawaye la dëkk, fi lay wutee xaalis, Pikine lay wutee xaalis.
Kon day gën Guédiawaye ñëw Sénégal.
Dëgg la, kii seen kër xam la la fa am. Tëdd nelaw yeewu.
Léppam Pikine la.
Teraangam yëpp Pikine la ko amee.
Macha Allah.
Guédiawaye la dëkk mais teraangam yëpp Pikine la ko amee.
Macha Allah, mi ngi ree.
Mooy Sénégal ba pare di ñu xas.
Ayca, mais ñu gis combat Ama Modou Lo. Préparation bi nga xamante ni waa Pikine ñu ngi ko koy pare. Mel ni Pikine daa am lu ñu leen dee ci combat bi.
Maanaam Pikine mooy roi, Pikine roi fi lay dugg incha Allah si kàttanu Yàlla. Roi fi lay dugg.
Ah, en tout cas de ba ko.
Te nee naa la Doudou Lo fi lay bàyyee bëre.
Doudou Lo doone Modou Lo nag.
Fi lay non Doudou Lo tuddul Modou Lo, bu leen yàq turu jàmbur.
Waaw, nga jaar turu dëgg.
Gis nga nit Lu nekk si carte d'identité loolu nga tudd. Duudu loola tudd. Bu leen yàq turam naan ko ay Modou ak expliqué, tuddul Modou, Duudu loola tudd.
Sàkket tur bi.
Lamb ji café wuñ ko, fooyee wuñ ko, mais lépp si xel lañ koy demee quoi. Mais nañ ànd ak xel.
Mais daa am benn jàngat bi ci gars yi def. Bombardier ba mu fi duggee Pikine, jël roi bi ci Tyson. Raxam Eumeu Sène moo dem nangu ko ci moom. Modou Lo dugg fi jël ko ci Eumeu Sène. Gars yi ne est-ce que raxu Eumeu Sène tam war ta dem jëlaat roi bi indiwaat?
Loolu mooy Pikine, ku leen door ñu fayu. Barke Serigne Touba, dañuy préparé xare quoi, ku ñu door ñu fayu.
Waaw, Eumeu da ka daan wax ku ñu door aal ñu yet bi.
Waaw, léegi la daf ñuy àll yat bi nag. Moom fu mu duggee baaxul sax. Yow nga dugg Pikine jël fi ñaari mbër, doo génn, doo mucc. Te ñaar ñëpp a koy daan si kàttanu Yàlla.
Ñaar ñëpp a koy daan.
Ñaar ñëpp a koy daan. Dama bëgg képp ku dëkk Pikine di ma seetaan, àndala sa xel, bu la kenn soroxo soroxo. Pikine la, ñun ñëpp benn la, ñoo bokk ndey bokk baay, mbooloo mooy doole. Gis nga Boy Niang, barki Serigne Touba, nit gënu ko. Barki Alxuraanu Karim, billahi wallahi taala, xolam boobu dara new si. Xam nga yéen a ngi toog enbal naan Boy Niang dama koy woo mu may envoyé Orange Money wala Wave. Yéen ñëpp dégg ngeen ko, xam nga yéen ñëpp dégg ngeen ko.
Man sax dama gis tey sa estet sama yaram daw.
Dégg nga ma de, Ama ak Boy Niang ñoo bokk ndey ak baay. Ama ak Boy Niang, suñu borom moo leen wàccee si kaw suuf. Na ñaan ñi ay champion doon ñu téye Pikine. Xoolal fu ñu nekk isaan lamb ji, Ama ak Boy Niang ñoo téye lamb ji. Yaa ngi dégg, loolu sant Yàlla la. Kon bu ñu kenn féewale, bu ñu kenn jaxase. Boy Niang, barki Serigne Touba, tal na leneen lu lul. Xam nga tey Boy Niang dafa réussir lu mu bëggoon.
Lu mu bëggoon.
Xam nga gars yi dañu naan Boy Niang ay roi la bëggoon nii. Boy Niang bëgguloon roi, dafa réussir lu mu bëggoon. Ndax benn jour dafa ma mus a woo téléphone, wax ma wax bu daw yaram. Barki Seydina Muhammad, du ma ko fàtte mukk. Gis nga nit day am jom. Dafa ma doon conseil, wax ma wax bu daw yaram. Ma xam ne Boy Niang mii, su ma toppee si moom, su ma ko toppee man damay dem. Ndax moom day conseil doomu aadama. Mus naa yóbbu mbër ba këram, mu conseillé ko. Barki Serigne Touba. Ndax moom bu la gisee, lu muy njëkk a def mooy sa réussir. Xam nga boo dégloo ñaamu ndaw mu ngi koy wax, ñaamu ndaw. Boo déggee mu ngi koy wax naan la Boy Niang da koy conseillé naan ko defal nangam, defal nangam. Ku mu toogal na da lay conseillé pour nga réussir. Kon ko soxoru moom lu mu bëggoon yóbbu papaam ak yaayam Màkka, dugal am kër gu mu dugal papaam ak yaayam, te réussir na ko ba am yeneen kër, yeneen kër. Xam nga tey nga bëre ba am kër, am na bëri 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 nañ mënu am kër. Nga bëre ba am kër, réussir loolu yëpp. Kon tey loolu moo dàq loo gis si mënti am. Nga yóbbu sa yow naar bu nga yóbbu sa papa ak sa yaay Màkka.
Wallaay, lu ma am moom ko gënal.
Tabax sa kër.
Wallaay azim.
Tey Ama Baldé, barki Serigne Bamba, billahi wallahi taalaahi, roi bii nii si kàttanu Yàlla, billahi da ngay jël. Ndax wax ñu ñaaw yi mu am nii moo tax billahi da koy jël. Ndax gars yi dañuy mën dañoo mën a yàq as gor. Sénégal la ngay gis nit ku yor, nit ki nekk si yëfam di dem, benn kenn jóge fële ñëw bëgg ne day yàq as gor. Gor kenn du ko yàq, nañ bàyyi.
Ma jaaxal man sax waxuma la dara, mais bërki démb ba mu duggee ci internet bi gis suñu papa Mamadou Mbaye Garmi yi ñu koy waxal te dara amu ci.
Wala waxi ñaaw yooyu.
Wax yu ñaaw.
Gis nga nit nañ moytu toog sa néeg jël sa WhatsApp bi di wax si nit lu ñaaw, nañ ko moytu quoi.
Baaxul.
Gis nga tey ku dul fàttaliku dee am na, loo neex defal. Ku dul fàttaliku guddi gu njëkk si bàmmeel, loo neex defal. Xam nga tey suñu borom gëmul nelawul. Gis nga naar, boo xamul kañ la, xamoo fan la, lépp loo nekk naka dee ko rafetal sa diggante ak doomu aadama yi, dee ko rafetal sa diggante ak nit ñi. Ndax xam nga tey aduna, tey man mii di wax ak yow nii, ñaanu ma ko Yàlla, mun nga jékki-jékki dem nga ñëw ñun la am mu nga doon waxal émission dem na. Kon tey sama diggante ak doomu aadama yi dama koy rafetal, nit ñi tamit seen diggante ak doomu aadama yi ñi koy rafetal, ndax aduna amul solo. Gis nga tey aduna ku ko jàpp day dem bala. Aduna bi dafa jeex ba pare quoi, aduna dara, barki Seydina Mohamed. Mais nag di faral di wax benn wax pour supporteru Ama yi ak képp ku bëgg Ama, ku dëkkul Pikine nag, képp ku bëgg Ama, di wax ni aduna kenn du ko yàqamti. Te nee naa la wërsëg du naaj, borom mooy naaj. Nelson Mandela 27 ans la tëdd kaso, génn doon président. Kon tardé amul, nit mooy gis nit naan ko da ngaa tardé. Naar, aduna loo gëm rek mu fekk si la. Bool bi nga ne da nga kaa gëm. Démb laa toog di waxtaan ak Thier, ñu dugg si YouTube bi gis na nii. Barki Seydina Mohamed, billahi wallahi taalaahi, am nga jëw bu rafet. Ñëpp toog na naar dafa gëm lu muy def, dafay liggéey. Assane Ndiaye tamit ma koy ñaanal gudd fan ak wér gu yaram, ndax tey lu mu def nii, gis nga nit yow da nga nekk si làmb te découragé woo. Aduna foo nekk rek te découragé woo, barki Serigne Touba dala fekk yaa ngi liggéey liggéey bu rafet, barki Alxuraanu Karim, billahi wallahi, barki Serigne Touba.
Da ngaa baax, da ngaa ñàkk ki ñaan.
Kenn du yow.
Da ngaa baax. Mais tey boo amoon looy wax supporteru Ama ak supporteru Modou Lo yi pour le 5, pour sensibiliser leen ci bis bi, xam ni folo agré la nga leen?
Man na su ma mënoon wax ak supporter Modou Lo, dama naan ko yow supporter Modou Lo bi te nga xam am, invité naa la 5 pour nga ñëw añcee sama kër, ñu ànd dox naak dem stade.
Loolu lu ko dàq.
Ndax làmb man barki Serigne Bamba, képp kuy supporter Modou Lo, rus naa la wax lu ñaaw. Pourtant Pikine fii am na ñoo xam ne dañuy supporter Modou Lo, billahi barki Serigne Touba. Sama stade bu ma ko dugalee, Ama Baldé na ñaan am su ma la jàppee, man leen invité naa la. Xam man làmb feet laa ko jàppee.
Feet la.
Man làmb lu ma ko jàppee mooy tey sa mbëru Pikine buy bëre, bu mag buy bëre, damay bëgg a teg lekk samay ginaar, damay bëgg a togg samay ginaar yu baax. Yaa may dégg, togg sama lekk bu baax, ñëw lekk, Sol sama teg sama lowal deuxième, ma pare dox naag dem stade, yàquntiwu ma dara. Man làmb noonu laa ko jàppee, foo ak ree. Pour gars yi seen esprit yi ñu noppal ko. Làmb la, mënul weesu loolu. Làmb benn tàkkusaan la. Li Nicolas dafa jëm si bis bi mag, na nga ko ñaanal bis bi réussir. Moo gën ku ne toog fee naan bis bi dina am wala du am. Ba muy liggéey xaalisam di jox mbëri, gars yi ñi ngi nelaw. Pikine ak Parcelles benn lañ. Waa Parcelles fi lañ jàngee bëre. Ñu war a ñu màgg ba war a bëre waa Pikine. Kon tey loolu sant Yàlla, réussir la. Tey dañ leen di ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Modou Lo ak Ama benn tàkkusaan moo leen bëri boole te du mus a ñaaw. Barki Seydina Muhammad, bu benn supporter yëkkati lu mel ni sax mbuus na nga koy sànni waa kër Modou Lo yi, dafay ñaaw ci dégg-dégg. Ñun waa Pikine ay noble lañ. Noble boobu ñi ñuy bàkkee nañ koy yóbboo stade. Da nga mës a gis mbaru Pikine bëree ba pare ñu jël siège di ko sànni stade?
Gisuma ko.
Da nga mës a gis mbaru Pikine di bëre ñu jël ay ndox di ko sànni stade? Ñun ay noble lañ. Noble bu ñuy bàkkee na Pikine mooy Sénégal, na Pikine mooy àdduna. Waa Parcelles ñoo leen dalal. Te nit mënoo ko dalal pare di ko xaxar. Waa Parcelles suñuy doomu bàjjan lañu. Ñoo bokk ndey ak baay. Te làmb la, mënul weesu loolu. Làmb naar naar warul ñaaw.
Billaahi.
Man képp ku dëkk Parcelles nga xam ma. Ba ma woowee téléphone jour làmb ji ma gane la, buñ paree ñu ànd dem stade. Barki sëñ Toog Ama Baldé daan Modou Lo ñu ñibbisi, daan damaa jum, daan Doudou Lo ñu ñibbisi. Làmb ji jeex waaw.
Mais dafa am benn kaddu boo xamante ni sunu mag Pape Sarr da ko daan yëkkati, di ko ñaan ci promoteur bi ak CNG bi ak force de l'ordre yi, muy porte yi nga xamante ni ñoo féete Pikine ak porte yi féete ne, pour ñu ibbi porte yi féete Pikine, supporteru Ama yi mën fi jaar. Loolu tam bokk na.
Man tam benn affaire lay ñaan.
Mooy lan?
Dafa am porte boo xamante ñëpp xam nañ biir Pikine la nekkee, mooy si biir koñ bi fii. Koñ bu yaatu bi mooy jumaay marché. Nañu ubbil waa Pikine jaar foofu. Lamb ji xola son zéro violence.
Billaahi.
Waa Parcelles ak ñu dëkkul Parcelles ak ñu dëkk fële, nañu bàyyi jaar si kaw tali bi, ñun waa Pikine ñu jaar si biir koñ bi. Xam nga ñun daanaka suñu koñ a ngi nii.
Koñu marché Zinc bi.
Koñu marché Zinc bi, xam nga am na porte. Léegi damay ñaan promoteur bi ak waa CMG ak ñi ñuy déglu. Dafa am porte bu féete si biir koñ bi. Nañ bàyyi képp ku dëkk Pikine, ñu ne la porte bu féete si biir koñ bi ngay jaaree. Képp ku dëkk Parcelles ak lu ko wër ak beneen mbër booy supporté, jaaree si kaw tali bi. Ñun waa Pikine ñu jaar si biir koñ bi. Bu ko defee jàmm ñooy àdduna. Loolu jàmm, jàmm ak gën. Bu nit ñi di ut ay utal jàmm.
Utal jàmm.
Na jàmm du gën fu ñu jëm, du gën fu ñu jëm. Jàmm mooy yàgg. Yàlla def si réew mi jàmm, may ñu jàmm, may Sénégal jàmm, may la jàmm yow, may sir bi jàmm. Lamine mi yàlla na ko Yàlla may jabar. Lamine sama waay amul jabar, yàlla na ko suñu borom may jabar.
Célibataire la.
Waaw, célibataire, amul jabar. Ak Serigne Touba amul jabar, dama ko yërëm quoi. Yàlla na ko suñu borom may soxna quoi, billaay waaw.
Célibataire daa metti de.
Célibataire dafa metti te du metti lay dund ba pare seddaay bee ngi ñëw si.
Seet gis nga.
Te seddaay baaxul si mag.
Baaxul ci mag.
Waaw, te moom mag la.